Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
On parle d'actualité. Mame Ndiaye sénégalaise la, influenceuse la, te cas yi nga xamante ne day am Sénégal souvent daf ciy wax xalaatam. Ñu gis ni ki démb benn cas boo xamante ni jaaxal na sénégalais, muy Ndella Madior, kii bi nga xamante ni yor na ko ak xale yi. Donc ñu ni mujj nañ ko sax pouponnière bi mujj nañ ko arrêté parce que ni mu yore woon xale yi ak ni mu ko doon defee yanul maanaa. Yow déjà image xale yi bi nga ko gisee, ban réaction nga njëkk a am?
Pourtant démb dugg naa ci direct sax ba wax ci ñëpp capturé ko. Man merew ma Ndella Madior.
Ko mere?
Parce que Ndella Madior bëgg na, dafa mënut. Ndax ku dajale xale bëgg leen a defar, kooku borom xol bu bon mënu ko. Xëy na kay daa réussirul tax la mu war a def defu ko. Yaa ngi dégg, parce que xale ak na mu secret ak nañ ko war a téye, kooku ndaye ko mën a téye. Nga ëmb 9 weer ba ko fukkeel bëgg laa rey, nga jël sa doom sànni. Xam nga lan laa mënta digérer ci réew mi? Suñu famille dañoo rëy, wala suñu famille ci yax bi dafa rëy ba duñu téye doomu biiral. Li ma wax démb laay waxaat: ku ñu biiralul sa maam, biiral nañ sa yaay, mbaa ñu biiral sa maamaati maam. Waxane la kër goo dem am na fa. Nañu téye seen doom yi te xam ni Yàlla noppi na, te Yàlla lu mu def kenn mënu ci dara. Yàlla bu lu mu dogal, dogal na ko ca aras, bind na ko sa judd, te Yàlla ragalul kenn ba di la xaar ci tali bi, ragalul kenn ba di la xaar ci tali bi. Ku am sa doom teel, nampal, boot, rogganti, bu màggee jëriñ la. Sa famille nee nañ doo duñuy doomu ëmbal, duñ ko yor, nga génn ànd ak moom, ànd ak Yàlla sunu borom, Yàlla dimbali la. Waaye jur sa doom ñëw dajale ko kër jàmbur, xale ba amul hygiène, xale bi lekkul naanul, parce que xam nga man lekkul naanu gi fan laa ko teg. Liir buy lekk di naan du tol noonu. Xale yi ku leen gis sa àdduna day yàqu. Man démb ba ma leen gisee sama àdduna dafa yàqu, ndax man yaay laa, ëmb naa 9 weer ba ko fukkeel bëgg maa rey, ma nàcc ci sama kaw doom. Ndax man su ma amee doom ci hôpital bañ jox ma, xam nga lu may tàqale moom mu fer, damay boot ndax nàmpal ba mu fer, ba Yàlla def jàmm ma wàcce. Du dëgg? Waaye ñiy jël seen doom yi di ko jox Ndella Madior, meraw ma Ndella Madior ndax bëgg na, ndax tey loolu borom xol bu bon mënu ko. Awma lu ma koy réclamer. Xam nga ñan laay réclamer? Seen ndey yi.
Mais nee nañ da ko doon commercer au fait, c'était juste pour mu defar poche am.
Non, man loolu wóoruma, du ma ci wax parce que loolu intéressé wu ma. Xam nga lu ma intéressé? Actualité bi mooy xale yi ni ñu mel ak xale yi ni ñu toll, nga wax ci xale yi, loolu moo ma intéressé. Mais comme cadre commerce, loolu moom la ak Yàlla, man ça me concerne pas.
Kon jàpp biñ ko jàpp, jàpp nga ni waruñu ko woon jàpp bu fekkee?
Non, dëkk bi dafa am justice. Dëkk bi dafa am yoon. Boo defee loo war ta def, dañ lay téye. Bu ñu xoolee topp enquête bi, bu dee dañ cee laale li ñu lay wax, dañuy li def seen liggéey. Ma ne la, xam nga réew mi lan moo fi nekk? Voie normale. Boo nekkee ci voie normale doo tiit, doo ragal. Comme Mame Ndiaye Savon voie normale la nekk. Man nit ñi critiquer tiituma, parce que man voie normale laa nekk. Voie normale dafa doy, dafa neex de.
D'accord Galo, ayta maam dañ koy nuyuwaat di ko joxaat ci wàccuwaayam ci biir loolu. Gis nañu tout le temps Mame Ndiaye day daal di génn, bu génnee nag day daal def buzz. Ñi nangu am, ñeen ñeneen ñi duñ daal nangu, mais ñu bëri dañ naan Mame Ndiaye li ci ëpp mooy que ni dafa bëgg gis leen ma, dafa bëgg tout le temps voyez-moi, maanaam tout le temps mu ngi vanté wu di wone. Yow booy gis ko genre commentaire critique yooyu, noo koy dundee?
Dérangé wu ma.
Maanaam ñu ne Mame Ndiaye dafa bëgg.
Dérangé wu ma. Xam nga lu tax dérangé wu ma? Fii ku amee wan ko, ñi ñàkk duñu wane dara. Ku Yàlla teral nga wane ko. Yàlla dina la may oto nga koy dawal sa biir nekk, Yàlla dina la may oto nga koy nëbb. Xale yi dañoo soxor, dañoo iñaan, waaye teel a nangu day wàññi ay dóor. Maam Ndiaye day wane, dañ cee gis tànk ginnaaw, tànk kanam rek lay gis. Barki Sëriñ Fallou Mbacke, lu ci waay mën, lu ci waay mën, Yàlla noppi na. Maam Ndiaye day wanewu, fëgg dënnam, caqam yëngu mu écarté. Nañu fëgg seen dënn, seen caq yëngu ñu écarté, ndax Maam Ndiaye yoon bi mu yoon nekk da koo ñeme te voie normale la. Moo tax muy fëgg dënnam, caqam du yëngu, te ba ma fëggee sama dënn ba tey sama caq day yëngu.
Mais ñu ne da nga jël sa bët bi par exemple teg ko ci Jojo di rivalité ak moom, parce que Jojo la ñu gën a gis ba tey ci commentaire yi la ñuy basé wu. Jojo lañ daan gis muy teral ay employé am, Jojo lañ daan gis muy kaf ak foo di génn ak ay employé am. Maam léegi dañ koy gis muy dem ci appartement yóbbu ay employé am, teral leen, jox leen. Critique yooyu nu boo ko déggee noonu, lu mu lay def?
Lu ma tudd turam, moom li mu am da koo wane, da koo wane. Moom dafa mës a génne ne lii laa am, oto yi rangaloo na. Kon lan laay roy ci moom wala may koy toppandoo? Man sama liggéey bopp laay def, c'est mon business, comme Tyson ni mu ko doon waxee, business c'est mon business. Ku nekk sa marketing lay def. Man ba may teral nit boobu kenn teralul kenn. Man teral naa buur, teral naa baadoola, teral naa samay maas. Réew mi ku ma fi gënul gënoo ma, gënu ma. Te bu may coupé ci nit day fekk nga xam ko, koo xam ne mosoo koo gis, xamoo fu mu dëkk, xamoo nu mu mel, xamoo ko, xamaanoo ko. Man du ma wax sax ba bàyyi ko xel.
Barke Allah ji Fallou Mbàkke, ndax bi ma ko xamee yàggul. Salif Keita laa gënoon xam, ka ma doon wax Salif Keita ak fas moom, bi mu génnee xaw ma ko, yàggul.
Ok, mais maam, ci aéroport bi da nga defoon benn sortie, wax fa ñu naan ñun ñi nga xam ne ñoo nekk patron yi, ñu ngi yéeg vol, employé yi ñu ngi jël yoonu suuf, di wax genre par exemple loolu am ñu la ci critiqué. Wax jooju noonu da nga ko jëlee woon foo wala lu tax nit ñi di la critiqué?
Maa tay. Man sénégalais, xale yi commenté lu négatif, du ma leen may dara. Maa tay laa leen wax. Xam nga lu tax? Gis nga waxkatu lu bon, clavier am day gën a nooy. Neel benn waxkatu lu bon, Yàlla bu weer bi dee, xam nga lan la koy fay? Fii lu chargeur bu gudd. Waxkatu lu bon, xam nga bu weer bi dee lan la ko Yàlla di fay? Bopp chargeur. Gën koo may lu mu wax, toog ko ci digg lalam, guddal chargeur am ba mu guddal, muy commenter lu négatif. Waaye borom noppi garmi yi, borom bëti garmi yi, borom clavier garmi yi, seen clavier day dëgër, ndax du ñu wax lu ñaaw. Ñooñu da nga leen ma leen di bàyyil, ndax man bu ma waxee loolu ay ambiance laa ko jàppe, parce que oto bi dugg Gàmbi maa ko moom, kas sambaar laa dugal Gàmbi, samay bagage ci nekk, sama raq ko dawal. Ndax man tey sama raq ci suuf la jaar, ay doomi jàmbur ma jaarale leen ci kaw. Kon kooku am na lu muy ragal wala lu muy tiit, nañu arrêté. Man daw ma dara, daali démb ak daali bërki démb, daali masaaya, daw ma dara.
Mais lu tax tout le temps bu ñu gisee say njoñ ñi la jege, bu ñu voyagé ñëw rek ñu naan seetaan leen benn 2 minutes, maam dina jóg live, parce que ay rabam bëggul keneen voyagé, pour moom moom rek moo war a voyagé.
Tukki, waaw.
Noo dundee loolu?
Loolu duma ci débat. Loolu duma ci débat.
Moo ma dugal vol.
Guy gi.
Waaw.
Guy gi nga ni.
Man guy gi.
Doo ci débat de, ah.
Man guy gi moo ma dugal vol.
Guy gi nga ni.
Déet, bàyyi ko mu tontu.
Moo ma waaw kon tontu.
Guy gi koy tontu.
Mais maam, nooy dundee loolu?
Loolu duma ci débat.
Guy gi nee na moo ko dugal vol.
Moo ma dugal vol.
Nga diri
Ndax Yàlla noppi na.
Jox ma ma ñëw mu jëgal ma hôtel bu cher.
Li Yàlla may Maam Ndiaye Savon, lu tax mënu koo may keneen? Yàlla li mu yor kenn moomu ko, ku liggéey am ko. Waaye dama ne nu ñuy prouver.
Guy gi nee na xaalis bu bari nga ko fay.
Man damay Guy gi mi sama xarit la, sama journaliste la.
Ndeysaan.
Yéen day leen yéen yoonu suuf ngeen jaar.
Waaw, ci suuf lañ jaar.
Sama journaliste yoonu kaw la jaar. Man daw ma dara.
Jox ma xaalis bari ni ma l'argent de poche ngi nii.
Mais maam, gis nañ tamit nga def jëf ju rafet ndax Day baax nga wax ko.
Gala maa ko jëndal connexion.
Gis nañ ñi ñëpp ñi nga xam ne say àndandoo lañ wala say liggéeykat, nga jëlal leen hôtel, ànd ak ñoom ñëw biir Gambie, parce que ñoom tamit aussi rafetlu nañ.
Guy gi ngi yàq de. Connexion bi rek di nga ko jënd.
Waaw, parce que nit amul lu dul ay nitam. Man awma xarit, awma àndandoo, sama ñoñ yi laa am. Te ñii sama xarit dëgg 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 xamuñu internet, ndax visita mi ma àndal biñ dee ànd yàgg na, mosoo ko gis ci internet. Ñoo ma mën a waxal. Soxna Lébu mi ma àndal ci yoonu suuf bi la jaar, parce que seen passeport, kii carte d'identité am dafa am problème, kii passeport am dafa am problème. Ñoom ñoo mën a wax te ñoo ñooy sama xarit. Kon xale yi nekk ci internet bi di wax, ñoom ñun sama xarit bi ma leen xamee 2 ans lay ma 3 ans, te ku ci nekk dimbali la moo taxoon ma xam la. Est-ce que xam nga li ma la wax? Ba Yàlla noppi, te Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, seen yoon leer, ndax Yàlla àndut ak ku soxor, Yàlla àndut ak ku iñaan. Gis nga boo iñaanee, Yàlla du la may dara. Yàlla xol lay fay, te xol bi mi ngi ci man.
Maam kayit yi.
Moi xanaa xale bi dëbb réew mi ba mel ni suul ak ba jëkk, te wax du am bal, du tàq fetal du jóg.
Nga ne ma.
La.
Mais maam, foire bi ñu gis ni ñëpp foire leen fi indi. Mais maam dafa mel ni moom foire da ko fi indiwul. Maam 19 heures lay génn. Lan mooy problème bi quoi?
Man noppalu moo ma fi indi, foire indiwu ma fi.
Maam.
Noppalu mu ma fi indi. Man bu ma jaayee baax na, bu ma jaayee baax. Démb mbuusu xaalis laa jaay, tas ko ci lal bi naan am naa néegu xaalis.
Dalasi bi ah.
Ah, man de Yàlla baax na, néeg daal laa amagum.
Maam, maa ko boo ko weccee du mat sa 100 000.
Mais pourquoi stressé woo?
Non, démb ba ma ko calculé man na 450 000.
Dalasi.
Deux waaw.
Loolu tax stressé woo?
Stressé.
Ci foire bi.
Man sama place nii boo demee ñangara promo laa nekk. Ma judd ci décembre, yoroo ci décembre, màggee ci décembre, Yàlla teral ma ci décembre. Décembre sama yëf la. Su ma liggéeyul sax damay am xaalis.
Maam, ñu tëjee ko ak question bi. Lan moo si secret? Da nga gën a rajeunir fan yi.
Waaw, depuis ma Sama ween yi bu leen ko jël nag.
Lan la? Lii lan la? Jël naa, xool naa ko ba pare.
Ma ween yi bu ko xool.
Ngeen jéggal ma rek.
Maam,
Ma jàmm la, jabaru jàmm la nu bàyyi li Diw yee baax ndax collagène nag lépp laa ciy def.
Maa ngi tuub, da nga rajeunir maam.
Da ngay rajeunir. Gisoo jaaykatu diw dañoo lax. Yee ku ci yëkkati sa përëg nga tudd Yàlla. Lax nañu xeetu lax boo xam ne xanaa ma boo laxee sa xol du neex.
Nga ne ma.
Boo rajeunir da ngay am jàmm, am salaam. Bodi boo sol mu ne teng, waaye boo rajeunir, boo laxee.
Maam, maa day jamb bokk suñuy jamb Dakar rek. Ok.
Yàlla tere Dakar dina mel nii. Oh.
Te attanu ma ko.
Kontaan nañ maam, merci ah.
Baax na maam, merci.
Maam, merci maam, dégg nga maam.
Kontaan naa.
Amal jàmm.
Maam, bonne nuit.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.